بالعبادة
محمد الأمين جزاء ذخرنا
وسلم العبادة
محمد الأمين جزاء ذخرنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي نعمة لا تعد ولا تحصى، كما قال سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وصلى الله وسلم على نبي الهدى ونبي الرحمة ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن جميع الصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ورضي الله عن شيخنا وسيدنا أبي العباس الشيخ سيدي أحمد التجاني شريف الفاطمي الحسني، ورضي الله عنه وارث سره سر سره جدنا شيخ سيدي الحاج مالك سي بن عثمان تاب عليهم الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kon ñi gàttal ko rek yemale foofu nuyoo beeg ziyaar bi, gannaaw bu nu nuyoo kilifa yi, te mooy bu ñu kilifa yi, waaye ki nu Yàlla boole di mooy Serigne Babacar Abdoul Aziz mi nga xam ne tey moom la Yàlla def mu méngoo xadara Cheikh Al Hadji Malick. Ñi nekk fii ci daara ji bëgg am lu ñu nafar. Li ñu nafar nag jar na nafar, ndax nan lañ war a nafar? Mooy koor am na gan guy ñëw, muy gan gu tedd goo xam ne subhaanahu wa taala moo nu ko jox ci biir ay weeram. Yàlla dogal ñi defoon koo daaw, alhamdulillahi rabbil alamin, ñi ngi koy sant sant goo xam ne lottu nañ ci di ko lim. Mu baaxewaat ñi gan gi mel ni dafay bëgg a ñëw wala day bëgg a yegg si. Gan nag jaadu na boo ko amee nga waajal ko, bu la wóoree ne dina la gan si, te Yàlla def na ne gan gi ñëw na, daanaka ñëw na, ndax ñu ngi si waajaay bi. Comme gan nga am muy nit nga war koo teral, kon gan goo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo la ko jox ne la gan gi sama ganu bopp la, te mooy alwee mooy ashahru ramadan al mubarak bi nga xam ne ni mandargay xéwalam dafa doy sëkk ne, ndaxte weer wi gën gi mu gën mooy tax weer wi ko jege yi ko gën a jege dañuy gën di dañuy gën yeneen weer yi nga xam ne ni ñoo ko jiitu. Ni weeru koor gënee mboolem weer yëpp, noonu la Shaaban gënee yeneen weer yu dul weeru koor, waaye itam noonu la beneen ba ci topp rajab ak yi ci topp yëpp noonu la nu mel. Waaw, ñi ñëw nag muy loo xam ne nii lay ko soriwul. Sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Kon tattaquun boobu la ñuy jël. Kon sunu thème bi mën nañ ko tuddee tattaquun, mën nañ ko tuddee temu tattaquun, mooy temu bàyyi xel. Lan ngay bàyyi xel sa borom, lan ngay bàyyi xel sa bopp, lan ngay bàyyi xel société bi ngay dund. Koor nag mu nekk loo xam ne nii Yàlla moo ko saxal, saxal ko ci alquran ne yéen ñi gëm maa dogal ci yéen ngeen koor. Mel ni dañ koy koor gi, kon bu ne maa dogal ci yéen ngeen koor mooy ngeen téye bépp bànneex boo xam ne day jaare ci biir wala day jaare ci gémmiñ dem ba ci biir, wala bépp bànneex boo xam ne dafay jaaree ci yaramu doomu aadama ba yegg ci biiram. Te loolu moom mooy zahir bi. Baatin bi mooy nag ni doomu aadama nan lay def ba wooral ni mu wóoralee biiram ba dara duggul ci lekk, woorale ko ay awraam ba dara deful ci bëccëg bi li nga xam ne la ko diina sant wala la ko diina mayoon te mayatu ko ci bëccëg bi. Nan lay def itam ba wooralee baatinam, te mooy wooral xelam, wooral ay cëram, wooral làmmañ bi, wooral nopp yi, wooral bët yi, yooyu yëpp dafay communiquer ci koor gi. Boobaa mooy tax nga mën a bokk la'allakum tattaquun, ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel seen borom. Kon koor googu sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, firil ñi aaya bi, donte ñëwagul, waaye buñ ci war a dugg nan yan firnde ya la ñuy teg ba mën a saxal ne weer wi ñëw na dañ ko war a woor. Sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xadis ne bu am na fu muy toll na ngeen woor, fekkee gis ngeen ko, boo leen ko gisul ngeen jëfandikoo li nga xam ne moom mooy la gën a wér. Te mooy nan la ñuy fexee ba sukkandiku ci tegtal yi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ndax itam nit ki bokk na ci li tax islaamam di mat. Alquran jàngale na, Yàlla waxoon na in tutiuhu, boo leen toppee sang bi, mu ñu ne mel ni dañ koy laaj Yàlla, mu ne tahtaduhu, ngeen jub, ngeen jubóog seen borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale nan la koor bu koor amee nan la ñuy saxalee koor gi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci xadis ne suumu li ru'yatihi Waaye wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban athalathina. Yonent bi salaay sallam ne woor leen boo leen ko gisee. Kon yal na nu Yàlla may tawfiq ba nu ko gis ak sunu bët. Bu nu ko gisul ak sunu bët, waaye yal na nu Yàlla may ña koy gis nekk ñu ñu doy, waaye ñekk ñoo xam ne nii ñu màndu lañ, waaye ñu bàyyi xel seen borom. Bu ñu ko gisee nanu woor. Hakaza itam bu ñu dem ba ci wori ga, am nanu salaay salaam jàngale ne si la ñuy sukkandiku, te mooy ñu gis ko ci bët. Buñ ko gisul, buñ ñu ko gisalee ñu mën si sukkandiku woor yi. Kon gis-gis ci bët mooy li gën bu mënee am, wante léeg-léeg jamono toll foo xam ne gis-gis ci bët du yomb. Moo tax suñu ponkal mi Cheikh Al Hadji Malick bi nga xam ne mooy daj dëpp gi ci xam-xam ak màndu, waaye mooy daj dëpp gi ci jub ak ragal Yàlla, saxal na nan lañ mën a sukkandiku ci jumtukaay yi xew ci jamono ba mën a saxal weer. Bu weer feeñee nan lañ ci mën a sukkandiku ba am firnde yu wóor ba mën a woor. Am na xasida bu mu bind, xam naa dañuy ubbi rek Mouhamadul Bachir, gannaaw bu ñu nuyoo sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy Taha TV, waaye dañuy dugg rek ubbi tey incha allahu rabbi mu doon i'laan bu soobee sunu borom, bu Yàlla may tawfiq dinañu indiwaat xadis boobu nga xam ne moom la Yonent bi salaay salaam jàngale ne suumu li ru'yatihi, woor leen boo leen ko gisee seen bët, wa aftiru ngeen dog li ru'yatihi bis bu dog jotee, fa in ghumma alaykum fa akmilu ala iddati sha'ban, fekkee lënt na ba gisu leen ko ngeen mottali ko ba mat fanweer ci weeru sha'ban, bis ba ci topp ngeen woor um koor gi. Kon incha allah rabbi Cheikh Al Hadji Malick nag jàngale ci njàngale mu rëy, bind téere boo xam ne mu ngi ko tuddee ci biir xasida boo xam ne mu ngi ko tuddee ar-raddu ala man ankara thubutu sawmi bi télégraphe, te mooy ñi bëgg a ñi weddi ne weer munta sax ci ay télégraphe, maanaam ci ay message. Nga toog fi nga nekk ñu yónnee la message bu wér, moo xam ci WhatsApp bi la jaaree wala lu ko niru, xamal ne weeri feeñ na. Cheikh El Hadji Malick saxal ne mun na nekk, ndax bu njëkk télégraphe mu amoon, léegi nag fi jamono bi toll na am télégraphe a ngi am, wante dafa gën a gaaw, gën a facilité, gën a yomb lu mel ne WhatsApp ak lu mel ne Facebook. Yooyu yëpp buñ si amee information yu wér, ay ittisalaat yu wér, mën nañ ci sukkandiku. Te alquran jàngale wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Cheikh El Hadji Malick ne walam yakun bi qawlihi dalika min ahli i'tiraf, te moom ki ko weddi ne saxal weer mënta nekk si jumtukaay yi ñuy xoolee weer, te mooy yi nga xam ne mooy jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy xoolee ba mën a gis weer, ndax weer yi dafay sew te nit ñëpp ñoom la mayul Yàlla mayul leen seen bët di mën a gis nam nañu ko bëggee. Kon foog am jumtukaay yu ñuy jëfandikoo ngir mën a gis weer. Al istidlaalu ila shay'in fa dhalika kullu ma yusiluka ila shay'in fa dhaka fardun. Usul yi wax nañ lépp luy tax nga mën a taxawal sa farata, def loolu farata la. Wa kullu ma yusiluka ila iqamati al fardi fa dhaka fardun. Li tax nga mën a def sa farata, jëfandikoo loolu farata la. Moo tax Cheikh El Hadji Malick saxal ne kon subutu shahri bu télégraphe wér na. Kon ñi nga xam ne dañ ko bëgg a weddi wala bëgg ko lànk ne foog nga gis ak sa bët, boo gisul ak sa bët wala loolu dana xaw a métti, ndax mayul Yàlla mayul ñëpp ñu war a gis weer. Waaye am na koo xam ne li tax itam charia ubbi loolu, am na koo xam ne Yàlla xëñ na ko bët, kon boo bëgg wax ne foog mu gis rek coono dina am. Am na koo xam ne bëtam neexul, boo ko ne di nga gis kon coono dina am. Am na koo xam ne nii fa mu nekk pour mu gis jant dana jafe bay gis weer. Kon kooku yooyu yëpp moo tax charia ubbi buntu yi, mu nekk loo xam ne dafa nekk furja boo xam ne al furjatul waasi'a la, fenêtre bu charia ubbi la pour jàppandal nit ki mu mën ci sukkandiku. Bu weer feeñee buñ ko waxee wax ju wér, mu jëlee si ko wér te mu doy ko, mu mën ci sukkandiku incha allah rabbi. Mouhamadul Bachir li daal mooy ubbeeg ci incha allah dinañ ci dugg ci xasida bi Cheikh Al Hadji Malick bind, tuddee ko arraddu ala man ankara thubutu sawmi bi télégraphe wa lam yakun bi qabuli dalika min ahli i'tiraf. Te moom mi koy lànk amul matukaay, amul jumtukaay, amul tolluwaay, amul gëstuwaay, amul opportunité bu ko may mu tax mu weddi ko. Moom daal làmmiñam la yor, xelam rek, pour moom day gis waar woor, bu gisul du woor. Cheikh Al Hadji Malick ni kaay ma wax la yow muy doomu daara, kaay ma wax la yow mi ne sama xadara, waaye kaay ma wax la en tant que yow muy julli te bëgg a woor, dinaa la wax jumtukaay yu wér ak tegtalkaay yu wér ak sukkandikuwaaykaay yu wér yoo xam ne di nga si mën a sukkandiku insha allahu rabbi ba sharia du la jam, ba nga mën a teg sa tànk si bokk si ñàlla ko zinu bil qistaasil mustaqim. Te Yàlla waxoon na diina ji yonent bi salaay sallam al yawma akmaltu lakum, diina ji mat na, bàyyiwuma si dara. Yonent bi salaay sallam nga mën a bokk si li yonent bi salaay sallam wax suumu li ru'yatihi wa aftiru fa in ghumma fa akmilu. Insha allahu rabbi Mouhamadul Bachir lii daal mooy taxiya bi, mooy muqaddima bi nga xam ne moom la ñuy jiital te insha allahu rabbi di ko ziyaara.
Sunu mbokk yi nga xam ne ñooy Taha TV, di ñaan Yàlla na Yàlla def ci télé bi mu nekk site bi, mu nekk télévision, dem ba nekk loo xam ne day nekk nag, waaye tur wi làmb lépp ni Taha làmb mooy ak tahara. Yàlla na ko site bi def lépp lu si dugg na doon yiw ak barke, waaye haa gi di hidaaya. Yàlla na Yàlla ci site bi képp ku bëgg a jub, képp ku bëgg a xam sa diina, nga jaare si ba xam sa diina, incha Allah. Li mooy ubbi bi. Bu ñu Yàlla defalee tawfiq, ñi continuer ko di ko def noonu par leçon, par darsu, ba Yàlla may ñu si tawfiq, incha Allah rabbi, bañ bokk si min ahli taqwa, bokk si la'allakum tattaqun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Firmaani
Mooy Yonent bi.